Vous regardez Info 2S, la chaîne du peuple. N'oubliez surtout pas de vous abonner, de vous liker et surtout de vous partager. Merci.
Jaajëfal leen bu baax, mbokki internet yi safoo teewlu Info 2S TV. Dal leen ak jàmm ci xibaar bi. Ñu dooree ko ak pëccxoo bu métti bu amoon ni ki démb ci aljuma ji doon yemook 24 ci weeru novembre atum 2024, fi nga xam ne nag moom mooy siège bu APR. Ni ki ni démb nag, pëccxoo bu métti moo fa amoon ci diggante militant yi. Gannaaw bu ñu amalee seen i ndaje ba noppi, ñu gis ne nag dañoo xeexoo seen i biir, di sànniwante ay siège, ba ñu daal di rawale sax ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Fofana mi fa nekkoon. Loolee nag ñu gis ne ñoom ñi bi ñu pare nag, xeexoo bu métti daal lañ fa daal di amal. Ñu wéyandi xibaar yi ba tey rek, desandi ci mbirum APR ak tukkib nemmeeku bi nga xam ne kii di Amadou Ba mi ngi ko doon amal ca diwaanu Fuuta. Ñu gis ne nag bu mu fa yéegee daal, ñii di patriote yi dañ ko dalal, sonkorisé ko, maanaam di ko yuuxoo "Sonko, Sonko". Noonu daal lañ ko dalalee. Moom Amadou Ba nag demoon seeti ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Farba Ngom sax moom moo ko fa dalal, waaye nag gis nañ ne ab ay yuuxoo lañ ko fa teerto. Ci fàttali, Amadou Ba moom la njiitu réew mi Macky Sall tànn ngir mu nekk seen candidat ci élection palum njiitum réew yi ñu dëgmal ni ki 25 ci weeru février atum 2024. Moom Amadou Ba nag dafa demoon diwaanu Fuuta ngir nemmeeku ji kooke di Farba Ngom, rawat na ci parrainage yi nga xam ne ñoo ngi koy amal. Di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné ci suñu chaîne Info 2S TV ngir ngeen di mën di am suñuy xibaar.
Vous regardez Info 2S, la chaîne du peuple. N'oubliez surtout pas de vous abonner, de vous liker et surtout de vous partager. Merci.